Bëri am ñu la siy mere, gañewu ma si dara. Moo tax sista boobu nga xam ne grande sœur la, ba mbiru Aziz Dabala bi amee, moom si boppam moo yëkkati téléphone première fois balaa ma si doog a wax, expliqué ma lu mu bokk ak yaay Aziz Dabala, lu mu bokk ak Aziz Dabala, daa di may jox sax numéro ñoom rakku Aziz Dabala ak famille bi, jox ñooñu sama numéro ne jox ko leen ak Kali. Moo tax ma si doon wax ba ma fi déconné keroog tamit ne pare naa si. Woo na ma ba nii nii dinaa teg ay audio na ma ne maa la ñaan, maay grande sœur ñoom ñëpp, continuel. Am na beneen sœur boo xamante ni moom ak xaw ma Pape Medina lañ koy wax, peut-être mu ngi may seetaan. Daf ma fi woo téléphone, mu ne maag Pape Medina ñoo bokk ndey ak baay, dama bëgg affaire bi nga continuer di si wax. Xëy na mu ngi seetaan ak yeneen i sénégalais, seen message mun naa ko teg. Dañuy def rek te Yàlla tax. Donc ginnaaw bi mu leen nuyoo yéen ñëpp, si ça bug, il faut tapoter, s'il vous plaît. Comme vous dites que ça bug, ça bug, moi sur moi ça pas bugué. Bon, bu dee mu ngi bëggee si yéen, da ngeen di tapoter rek wala nga taalaat sa téléphone. Mais man laa je trouve que live bi nga dox nice. Xaaral ma xool ko sama tablette bi, mais je pense bien que mu ngi dox nice, good, fine. Waaw, fii ma nekk man maa ngi gis live bi moom mu ngi cool. Donc bu dee mu ngi bëgg si yow, donc sister bi mooy woote nii sax, may pare gu ma wax sax kii nga xam ne mooy grande sœur waa kër Aziz Dabala. Ma ne maa ngi wax sax pare gu ma, xaaral ma def ko parleur rek mu nuyu leen, après may gali live bi.
Mais dama déplacé wu pour ma wala pour ma gën a confirmer.
Waaw sister, waaw, maa ngi lay parleur, waa àdduna yëpp a ngi lay déglu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum Kaliphone, maa ngi nuyu ñëpp. Damaa génn nii sax, wante dama bëgg a déplacé wu pour ma leeral ni man maa la audio, maa la woo. Depuis affaire bi am au début, man maa la njëkk a contacté, ma boole la ak ñoom ay sama ay doomu ndey lañ. Yaa ngi may dégg. Mais li ma lay wax rek ne la sa liggéey bi, bu ci séentu fayu doomu aadama, na nga ci séentu Yàlla, parce que da nga ciy jaamu Yàlla. Sénégal nag dafa nekk dëkk bu naqaree nekk, dégg-dégg yi dañoo wuute, gis-gis yi wuute, te ñëpp ñooy juum, Yàlla rek moo dul juum. Man sama jëmi bopp, yow jël nga sa alal def ko ci cagnotte Aziz, boole nga leen nag ñoo xam ne dañ leen a may terrain. Sénégal ñëpp ñu ngi may dégg, ñëpp ñoo ci def, ku feeñ la ak ku feeñul, ñëpp def nañ ci. Donc bu ñu gisee barki de moo njaay problème bi am, ñun li ñu waxoon rek la ñuy waxaat, waxuñu jàpp na bu lay waxuñu bàyyi ko, mais comme dañ koo takkaloon bu dugal ko, même buñ ko dul siiwal, ñun famille bi nañ ñu woo, ñu rendre ñu compte raison bi moo tax ñu génne ko, ñu mën a tranquille. Loolu kese la. Te live bi nga doon def, c'était normal nga mer, parce que nit doo nga Kaliphone, doo machine, doo xeer. Am nga lu lay neex, am nga lu lay naqari. Aïda tamit sa rakk la, man seen mag laa, ñëpp ñooy jug. Ma lay jéggulu, nga bàyyi mu sedd, nga continuer, parce que tey jii nit ñi ñëpp bëgg na ñoo xam te yow li nga siy leeral, yow loo ci leeral keneen mën ci leeral, mënu laa gën a leeral li ci xaw, parce que yow famille bi ngay wax ak directement. Am nga sama numéro, am nga sama numéro jëkkër, du ma tudd turam, yow xam nga mooy kan. Am nga numéro yaay Aziz, am nga numéro waa kër gi yëpp. Dëgg la, am nga lu la naqari, ñu ngi lay jéglu, mais continuer, parce que ñëpp dañuy toog di xaar pour ñu xam lan moo xew. Téléphone nag dafa jege nit ki, ñi nekk ci diaspora bi amuñu temps di seetaan ay télé wala ñuy xool YouTube bi, dañuy bëgg di dégg ñu xam affaire bi fan la mujjee. Loolu moo ub bopp ñëpp. Bu ñu waxee rek lan moo waral ñu bàyyi ko, ñun dinañ tranquille, parce que ku def dañ lay jàpp, ku deful dañ lay bàyyi. Mais suñu jàppee jékki-jékki ñu jàpp nit ki, jékki-jékki rek ñu dégg ni bàyyi nañ ko, ñun xamuñu lan moo tax. Loolu mooy suñu problème. Mais yow ku la wax dara ci coow lii dalay tooñ. Yow Kaliphone danga cee dem ba jeex. Kaliphone toog nga ci wax a wax, engagé ci, gis ci yoo xamante ni sax mënu ko wax ci kaw. Boole ñook ay nit ñu ñuy jàppale, boole ñook ku ñu may terrain, jël sa alal def ci, mosoo cee lekk un franc. Kon nag ku la gërëmatul warulaa xas wala mu lay wax lu la naqari. Man duma juger kenn wala may àtte kenn wala may sama bopp, man sama ay bi bopp doy na ma bala maa lijjanti ay bu keneen. Lii nag dafa fekk muy bakkan, muy ñaari xale yi ndaw, ñu fekk leen ba seen kër, xeexuñu ba ñu jam leen, accidenté wuñu, jaay ñu drogue, dañ leen fekk ci biir kër ñu rey leen, mu concerné Sénégalais yépp. Donc nit ñi dañuy bëgg lu leen leeral, loolu kase la, mais loolu kase lañ ci jublu, mais du leneen. Maa ngi leen di baalu àq yi ñëpp nag, ñi ne ci panel bi dégg li la tax a mer ak li waral marbeek, ñun ñëpp ñu ngi leen di baalu àq. D'habitude ñi ma taama gis sa panel mooy xawma colonel FC Pambaay, ñi ngi leen di baalu àq, famille yëpp ñu ngi leen di baalu àq. Nga continuer li nga doon def, nga def ko jaamu Yàlla, muy bii kaa ak beneen kaa yëpp, def ko jaamu Yàlla. Ku nekk xam ne wax dafa metti. Ñun de yónnee wuñ la connexion, fayaluñ la su courant.
Donc loolu ngay def, Yàlla nga ciy séntu, parce que nit mënu la koo fay. Kaliphone, loolu laa amoon lu may wax. Damaa génn nag, dama déplacé pour mën a wax ak yow. Maa ngi lay jégaluwaat encore. Merci.
Jarul jéggalu.
Ok.
Jërëjëf, yal na Yàlla defal.
Ok, continuer ko rek, Yàlla baax na.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, muy bii di beneen, jaamu ci Yàlla rek, te bu ci séntu fayu doomu aadama, parce que Yàlla du fay nit, nit du fay, Yàlla mooy fay.
Jërëjëf, Yàlla fay leen.
Merci.
Jërëjëf, merci. Donc mu ngi noonu, dama commencé woon di ubbi di wax sax, donc moom it mu ngi doon seetaan. Ma ne leen tey bu ma toogee di wax ci réseau bi, c'est normal, dara am Sénégal, ñu nekk ay nit yoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi di wax, ñu ñëw di ci wax loo xamante ni man bu may wax, encore une fois, damay dem di gestu yenn ci journaux yi nekk Sénégal yu fiable yi, lan la ñu wax, ma ñëw lire ko, ñu décortiquer ko fii, ñu daal di jël Sénégalais yi, ñu daal di ñëw dugg fii toog, ku ne wax sa xalaat. Jéemuma ci buzz, créewuma ci ay sos, te wutuma ko si. Yàlla xam na ko. Kaliphone, depuis au début affaire Aziz Dabala ak Wali, mosuma tëdd rek minuit rek ne xaaral ma live ma wax ci Aziz Dabala. Déedéet, damay dem lire article, parce que journaux de la place yu fiable yi nga xam ne journaux yi dañ ko reconnaître par état, souvent dañ siy bind. Mais buñ si bindee, la plupart dañ koy def rek revue de presse benn une minute, Sénégalais yi duñu comprendre lu bëri. Man damay dem lire, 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 même bu dee sama français bi soriwut, damay ñëw andil leen ko fii wax, après ñu koy toj benn par benn. Am ñuy naan sax Kali wax ko ci olof, ñu daal di koy toj, ñuy comprendre. Bu ko defee Sénégalais bu nekk Amérique day daal di dugg, ki nekk Japon dugg, ki nekk France dugg, ñu waxtaane ko fii ba heure tëddi jot, ñun ñëpp ñu tëddi. Ñii di toog nag ay Kaliphone da si wut buzz. Man ñaan naa Yàlla wut fépp buzz ba mu des ay nit yu dee ma si wut buzz. Loolu ñi ñu xamuloon si réseau di si wax di si moy, ñooñu ñoo si wut buzz. Mais du koo xamante ni yàgg nañ ko dégg si réseau ay ati at, foo tapé Google gis turam. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, boo ko yeewoon 4 heures du matin ne ko xam nga Kaliphone, mu ne je le connais très bien. Ousmane Sonko, boo ko fekkoon ci campagne bi fee nga ne ko xam nga Kaliphone, mu ne la Kaliphone maa ko xam. Kilifa diine nekk Sénégal, koo si ne xam nga Kaliphone, mu ne tur kooku kay dama koy dégg. Kon kooku mënatul présenter boppam Sénégal. Siisu maa ni nag siisu leen. Ginnaaw bu mu leen nuyoo yéen ñëpp, nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, nuyu Sénégalais yi nga xam ne it ñu ngi biir Sénégal, ñoomaat contentement ñëwaat fii defaat ak yéen beneen live boo xamante ni dinañ ko waxtaane, incha Allah rabbi. Fi ñuy ubbee live bi rek mooy wax naa leen ko sànq, ki nga xamante ni ñu ngi ko tuddee woon le juge du désert di Dame Mbodj, fan yii yépp mu ngi nekkoon foofu ca police. Waa cybercriminalité ñoo ko tegoon loxo. Jàllale nañ ko nag tey ca Rëbës. Instruction la tëddi. Juge cinquième cabinet moo yore dossier am, pour vous dire dossier am nu mu diisee moom it. Ki tuddee woon boppam juge du désert, nekkoon ci TikTok bi di jël ay nit yu dee mu taf, di saaga seen ndey, jël Amina Poté taf saaga, jël jëkkëru Amina Poté taf saaga, dem ci ay armel taf saaga. Amut Sénégalais bu mu bàyyi. Ba mu mujjee si man keroog semaine passée di ma taf di ma saaga, laa la ne ko dootoo ko defati. Vidéo yi ñu ngi fi, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Ma ne ko aw ma sa jot taf la fii la saaga, du ma nag yow. Comme xale nga, dinaa la jàngal àdduna nan la ak naka la. Si laa ñëw fii wan leen Wave yi mu doon récupérer yi, tegal naa leen ko ngeen gis. Boobu la waroon nekk nit ne yii dem nañu ba génne vidéo fu may récupérer Wave, xaar ma daw, lii musiba la. Dem naa ba andi leen photo carte d'identité am te réseaux sociaux bi ba mu daj photo am rek ngeen doon gis mu takk masque. Ma ne ko dag mooy photo boobu nekk carte d'identité am, turam, santam, papam, yaayam, fu mu dëkk lépp. Ma ne leen ko dàkk fii. Mu xamoon ne kon maa ngi si ay tànkam. Dafa nekk ab dof rek. Mais man bu ma toogee di xeex, nit ñëw tegal ma filiation yépp ne ñu ngi sa tànk, lii ak lii ak lii, ma jéem a arrière xool lu ma taxawoo. Mais jamono jooju lu ñu naan rek géwél bu reppee ci xare lu mu Daal di koy xeeb. Moo tax nag ani tey ñi ko doon wéef ay wéefu 5000 ak 30 000 ak 40 000, ñooñu ñu ngi tëdd seen biir kër ak seen njaboot. Moom sànq nañ ko, dem na Rëbës. Barki démb la dajeek procureur, mu am retour de parquet. Démb mu demaat procureur, am retour de parquet. Tey la ñëw, ñu ne ko taral instruction. Boo déggee instruction nag, mooy kenn du la woo suba wala gannaaw suba wala gannaaw suba daal di lay àtte. Mooy mën nga dem tëdd foofu pendant un an sax, ñu doog la ñëw jugé la. Looloo gën a yées ci kaso yëpp, dem tëdd instruction, parce que mën nga ñëw ñu tëj la, àtte la flagrant délit, nga ñëw ñu tëj la ay 15 jours ak ay un mois, ay sursis. Mais bés bu ñu la tëjee instruction, nga rëccu loo doon juddoo ci kaw suuf. Te bu doon da nga def lu ko jar sax à la rigueur, waaye lan, ay 5000 lañ la fay pour nga yàq ay nit. Leçon la nag, duma ci attardé wu, parce que dafa am dossier bu gën a taxaw, muy dossier Nabou Leye bi nga xam ne depuis au début ñu ngi siy wax. Ginnaaw bi ñu nuyuwaatee ñëpp, kii ñu taf nii sunu ginnaaw, xam ngeen ko, kenn dootu ko présenté Sénégalais yi, mooy Nabou Leye. Bu ñu waxee Nabou Leye nag, xel yépp day dem ci faatub Aziz Dabala ak Wali, muy loo xamante ni bouleversé na nelawu Sénégalais yi bari. Toogoon nañu jamono ci ginnaaw, du papa, du yaay, du mag, du raq, du góor, du jigéen, kenn ku gëmoon ay bëtam. Ñépp jommi woon, ñépp jaaxle woon. Ndax lan? Du dee bi de, du rey bi de, ndax yàgg nañu dégg rey nit Sénégal, du benn du ñaar. Rey nañ fa nit sax ba daggati ko, nit ñi di nelaw. Jamati nañ fa nit mu dee, nit ñi di nelaw. Mais dañoo gis ne que dañoo ne am na ku dee. Kan moo dee? Ñu ne Aziz Dabala ak kan? Ak Wali. Ñu jékki-jékki dégg ci turu kan? Benn xale bu jigéen ku tudd Nabou Leye. Ñu ne Nabou Leye mooy kan? Mooy ki nga xam ne dee na, di Aziz Dabala. Fu mu toogoon da doon ne: "Nabou Leye sama doom bi, Nabou Leye sama xarit bi." Sénégalais daal dina léegi kan lañ nar a wóolooti? Ndax Olof Njaay nag waxoon na ko, paaka bi lay rey sa waay moo koy daas daal di koy joxe. Ñu jékki un bon jour, ñun ñëpp, comme niñ ko déggee ci yenn à la une ci ay journaux ci Sénégal, ñu ñuy daal di wax ne que procès verbal bi lii la wax, lee la wax. Yeewu nanu jamonoy màggal Touba moo naroon xew, xel yépp dem Touba. Ñu daal di ñuy annoncé que faat nanu Aziz Dabala ak Wali fële ca Pikine Technopole. Bi loolu amee, ñépp commencé jaaxle. Police nag li ko war dina ko def, mooy ubbi enquête. Bu ubbee enquête am nag, dana àndaale police boo xalaat pour enquête bi gaaw a leeral lu andi lii. Police scientifique day ñëw jël ay empreinte, dem xooli. Police bu paree dina dem woo Sonatel, xool réquisition yeeg yooyu, kan moo doon wax ak kii démb, barki démb, tey, SMS luñ doon wax, lépp dañ koy andi, am ay éléments yu leer pour ñu mën a xam ñan lañ nar a teg loxo ci jëf ji. Si noonu lañu gis yenn presse à la une ne jàpp nañu benn waay bu tudd Lamine Diaw, bu ma juumul, alias Modou Lo, fële ca Touba. Modou Lo boobu, ku ko boole du kenn ku dul nijaayam. Nijaayam bu mu àndaloon Touba la Modou Lo boobu dénk ne ko: "Nijaay, man de def naa ñaawteef, am na ñaari nit yoo xam ne faat naa leen." Nijaay bi daal di ànd ak moom Touba tamit, dem ba ci gendarme yi, daal di wax gendarme yi que kee di sama jarbaat boom na ñaari nit fële ca Pikine. Gendarme yi daal di ànd ak nijaay bi ba localiser waa ji fu mu nekk, daal di koy teg loxo. Si noonu lañ ko jël, daal di koy yóbbu. Jamono jooju police Pikine moo njëkkoon yor enquête bi. Ñu ëlbatiku yëkkati enquête bi, daal di koy jox waa DIC. Bu ngeen déggee DIC nag, mooy ñu gën a xarañ ci enquête ci Ndakaaru Njaay foofu, mooy Division des investigations criminelles. Seen tur wuyoo na ak seen sant it, parce que mbiru crime moo amoon, mbirum faat bakkan.
Bañ ko defee, DIC tamit ubbi enquête am. Lu muy def mooy xool képp koo xamante ni jege woon na Aziz Dabala, buñ ko woowee xool ban piste la ñuy jaar pour mën a xam kan la ñu war a mën a teg loxo si jëf ji. Si noonu gendarmerie Touba it andi leen benn waaye di tudd Lamine Diawo alias Modou Lo. Kooku si boppam avoué na moo rey. Waaw, mais maa rey rek signifie pas enquête bi day yem foofu. Maa rey, dinañu xool est-ce que bi ngay rey daa am koo àndal, est-ce que bi ngay rey dañ laa fay la tax nga rey, est-ce que bi ngay rey daa am koo ko waxtaaneel, ainsi de suite, ainsi de suite. Souvent rey dafay am ay complice, rey dafay am nit ñoo xam ne dañoo fay pour ñu rey, ñi nga xam ne ñoo commandité. Rey dafa bëri façon. Kii rey day rey, mais lu tax mu rey? Est-ce que dafa toog coobareem rek mu rey, wala dafa am ku ko sant? Mooy commanditaire yi, mooy yaa ko sant na rey. Ak lan ak ñan ñoo la si jàppale, mooy complice yi ba nga yombal rey bi. Police day def liggéeyam. Si noonu dégg nañu enquête bi ba mu amee, woo nañ ci ñi nga xamante ni mooy waajur bu jigéen bu Aziz Dabala ak ay frère Aziz Dabala ak ñi nga xam ne ay jegeñaale Aziz Dabala lañu, ak waajur Waali ak ñi nga xam ne jegeñaale Waali lañu, pour xool yan piste la ñu mën a def ba jàpp ñi def ñaawteef kii. Nabou Leye bii nag, ginnaaw bi ñu dégloo yenn presse yu nekk Sénégal ci lu ñu jotoon a bind jamono jooju, mooy Nabou Leye convoqué nañ ko, déglu ko, bàyyi ko mu dem. Ñu doxaat woowaat Nabou Leye, déglu ko, bàyyi ko mu dem. Ñu demaat jékki-jékki woowaat Nabou Leye, mu ñëw, bàyyi wuñ ko mu dem. Lu xew? Lan moo xew? Enquête moo ubbeeku. Jàpp nañu Salif Sadio, Salif Diao alias Modou Lo, jàpp yeneeni xale yu góor. Ñu jékki-jékki woo Nabou Leye di ko déglu pour xam mbir mi takke na si wala takkewu si. Police ne ko ñibbil. Noonu la ñu waxee yaay Aziz Dabala ñibbil, noonu la ñu waxee frère Aziz Dabala ñibbil, noonu la ñu waxoon yeneen ni nit yu jege woon Aziz Dabala ñibbi leen. Ñu toogaat, ñu woowaat Nabou Leye ak yeneen i nit, ñu newaat Nabou Leye ñibbil. Mais ñu jékki-jékki un bon jour, benn samedi la bu ma juumul, ñu convoqué Nabou Leye, mu toog foofu presque ba 0 heure, ñu daal di ne Nabou Leye garde à vue. Sama gars yi nag, ñoonte dëgg, police xanaa cuunewul bii peeru cuune, woo la, déglu la, ne la ñibbil, woowaat la, déglu la, ne ñibbil, nga ñëwaat mu tee la, ne la garde à vue. C'est parce que dañoo jàpp ne danga see takk. Boo si takkutoon du ñu ñëw ne la garde à vue, parce que garde à vue kuñ ko def rek da nga wàcc yoon. C'était pas pour sécuriser ko. Buñ ko doon sécuriser, kenn du ko def garde à vue, parce que garde à vue si violon lay fanaan, du nekk ak téléphone am, dootul am liberté, ku neex ñëw di gis ak moom, déedéet. Donc y a problème. Ñu def ko garde à vue, téye ko fa. Si ëllëg si ba ñu yeewoo, bàyyiwuñ ko mu ñibbi, parce que souvent ñu def la garde à vue, téye la fa pour enquête bee koy waral, parce que bañ nañu nga dem nga xaw a yoole. Garde à vue day am ñu jàpp la tey, suba ñu bàyyi la nga ñibbi. Garde à vue day am ñu jàpp la ñaareelu fan, ñu bàyyi la nga ñibbi. Mais Nabou Leye, dem leen bëgg waat ngeen fàttalikuwaat, ba mu ñëwee dañ ko ne ñibbil, mu ñëwaat ñu ne ko ñibbil, ñetteel bi yoon ñu ne ko toogal, da ngay des ak ñun fii. Lan la def ba ñu ne ko toogal? Bëgg nañ ko xam. Qu'est-ce qu'elle a fait? Ñu ñëw mu fanaan foofu, mu tombeek dimanche. Dimanche lan moo tax newuñu ko? Boo gisee ñu garde à vue la démb, daa am lu ñu bañoon nga cóolal, dañu bañoon nga woo Mamadou wala Paate, mais comme jàpp nañu ñoo ñëpp, yow ñibbil sa kër. Mais déedéet, dafa yenduwaat dimanche, fanaan fa dimanche ba lundi. Lundi it mu toogaat fa. Lundi newuñu ko ñibbil. Lu tax lundi ba ñu xëyee ñu déglu Nabou Leye ak ñeneen xale yu góor yi, parce que dinañ leen entendre ñoom ñëpp.
Lu tax newuñu Nabou Leye ñibbil si lundi bi? Te ñu xarañ ñoo nekk DIC. DIC du jaay ek pomme de terre ñoo fa nekk. DIC du policier yooyu taxaw prip prip moo xool sa permis, du ñooñu ñoo fa nekk. DIC nit yoo xam ne buñ la xoolee si bët rek, souvent dinañ xam ne def nga wala defoo. Souvent dañuy ñëw ba France wala ba Amérique di def ji ay formation pour nit ku rey nit, noo koy xamee si bu la xoolee si bët ak bu loxee ak bu tiitee, dañ koy jàng. Ñu jékki-jékki lundi, toute une journée mu nekk fa, ñu tappel ko ay dossier am. Mooy da ngay wuy ji procureur. Lan la def ba nar wuy ji procureur? Boo deful dara doo wuy ji procureur. Mën nga ñëw police, ñu convoqué la, nga wax ak police, ñu àndi say preuve, sa avocat ñëw wax, ñu jékki-jékki ne police bàyyi na ko mu ñibbi. Ñii lañu taxañ, ñii ñooy wuy ji procureur. Mais dañ ko téye. Ñu téye ko, bu ma juumul mardi lañ leen defeere, bu ma juumul nag, parce que mu ngi bëgg jël temps tuuti te sëgguma si ay kayit pour xool. Bu ma juumul mardi lañ leen defeere. Defeere mooy ñu jëlee leen police yóbbu leen tribunal. Bu ñu demee tribunal, dañ koy jox procureur. Procureur daal di saytuwaat, daal di leen dégluwaat bu bees, xool lan la ñu wax ci PV yi. Bu ñu ñëwee tribunal, procureur mënoon na wax foofu Nabou Leye ñibbil, parce que xool na PV bi, PV bi peut-être doyuloon procureur, mënoon na ne Nabou Leye demal nga ñibbi. Mais dañoo toog mardi, ñu dem, ñu am retour de parquet, mooy procureur parewul seen dossier, mooy retour de parquet. Ñu andiwaat leen àllarba, bu ma juumul mercredi, bu ma juumul nag, damay bañ mardi mercredi, mais yaakaar naa nag bu ma juumul ñu andi leen mercredi, ñu dégluwaat leen muy deuxième jour, parce que ñoom bu ñu jógee di ñu andi leen fi nga xam ne mooy tribunal, andiwuñu leen foofu pour ñu lekk ay sandwich, dañ leen andi pour ñu jàkkaarloog procureur. Kan mooy procureur? Mooy kii santaane woon enquête bi. Parce que dara bu amee nag, rawatina rey yi ñu rey Wally ak kii, procureur mooy woo ki nga xam ne mooy chef DIC, ñu gën ko xam ci commissaire bu DIC, daa di ko ne ubbil enquête sangam. Chef DIC wala commissaire DIC daa di woo ay éléments enquêteur, daa di leen jox dossier bi. Ñooñu bu ñu enquêté, dañuy ñëw seen kilifa di seen commissaire, daa di ko ne enquête nanu lii ak lii ak lii, daa di koy rendre compte. Commissaire bi du ngaaka, jàng na, day liir li mu liir. Bu ko doyutoon, mën na toog ne kii ngeen wax si lii, non, kii waru see, kii na dem, parce que éléments yi ngeen ko kiwee amul fondement, na dem, parce que commissaire bi mooy seen kilifa. Léegi procureur daa di leen déglu deuxième jour, daa di leen ne mandat de dépôt laa leen di def. Mooy lan? Mooy lii ñu jàpp ne dafa am, njortu naa ne yéen a ko def. Mu daal di leen def mandat dépôt, daal di jël xale yu góor yóbbu 100 mètres, jël Nabou Leye yóbbu kaso jigéen ñi ca Liberté 6. Procureur bu defee loolu, day jël dossier bi daal di koy jébbal benn juge pour juge boobu mën a taxaw ci mbirub ñoom Nabou Leye ak i mbokkam. Bu ma juumul, juge deuxième cabinet bi nekk Pikine, bu ma juumul nag, moo mujj jël dossier bi. Léegi juge boobu lu ko waroon mooy bu ñu defee tey ji mandat de dépôt ñoom Nabou Leye, juge boobu day toog ay 6 mois wala sax un an, daa di woowaat ñoom Nabou Leye au fond du dossier, da leen di woo dégluwaat leen, beneen enquête day juddu. Police moom pare na si, DIC raxasu nañ ci, pare nañ ci lu ñu doon def, def nañ ko. Dañ leen sant ubbi leen enquête, ngeen xool ñan ñoo war a def ñaawtee fii.
Police def na enquête am ba ñëw jébbal procureur ne ñun bi ñu defee sunu enquête, ñii daal la ñu jàpp ne ñu ngi ci mbir bi, taq nañ ci rib. Parce que Sénégal y a plus de 18 millions d'habitants, jàpp ñu Mamadou, jàpp ñu Paate, newuñu Kaliphone. Ñii lañ ci jàpp, benn jigéen ci 10 milliards de jigéen ci biir Sénégal, ñu ñëw ne kii lañ ci boole parce que y a quelque chose. Parce que Pikine bëri na jigéen. Aziz Dabala du Nabou Leye rek la doon fréquenté, du moom rek la amoon xarit. Lu tax jàpp ñu yeneen jigéen, ñëw ne Nabou Leye wuyul? Procureur ñëw jàkkaarloog Nabou Leye, xam ne jigéen la ak jigéen ni nga ko war a yërëmee, mais yërëmu ko. Mu ne ko demal tëddi. Parce que dañoo gis ci dossier dafa takk rib, te du ñu ñëw rek déglu benn Kaliphone takkal Nabou Leye rek, ñu basé wu si lu Kaliphone wax, ñu ñëw ne Nabou Leye demal tëddi parce que Kaliphone moo am ñaaw njort ci yow. Du demee noonu. Parce que bu leen fàtte ne dañ leen si waxoon ni que Sonatel da si am part. Te bu leen fàtte ne yenn journaux à la place nee nañu bi Sonatel waxee Nabou Leye gis nañu téléphone am mu ngi doon borné ci béréb bi. Te dégg nañu Nabou Leye bi ko police laajee heure sàngam loo doon def, Nabou Leye dafa ne maa ngi doon nelaw. Police ne ko da ngay fen, parce que jamono jooju yaa ngi nekkoon communication, jamono jooju sa téléphone gis nañ ko ci béréb ba. Sonatel du fen, nañ ñu wax dëgg bi. Kon lu am au juste, Nabou Leye mu ne man mbir mi ba muy am dama doon nelaw. Police ne ko nelawoo, parce que Sonatel nee nañu yaa ngi doon jokk ak kii, yaa ngi doon jokk ak kii. Sonatel nee nañu sa téléphone soriwutoon ak kër gi. Te yow Nabou Leye fu mu dëkk ak këru Aziz Dabala fu mu dëkk am na distance. Waa léegi ñu ñëw def mandat de dépôt, nga war a tëdd toog xaar pour juge bi yore dossier bi war la mën a woo au fond du dossier. Ñu jékki-jékki fan yële weer ci ginnaaw ngeen dégg ñu naan way Nabou Leye ñu ngi koy wutal ay avocat pour mu am liberté provisoire. Foofu la caaf commencé xëm, foofu la caaf commencé xëm. Sénégal cey, ku dee yaa perte, ku dee yaa perte, ku dee yaa perte. Parce que fàttaliku leen ndeysaan, boo fils bu Youssou Ndour ancien jëkkëru Soxna Ndour di jabaru Amar boobu, dama bëgg ngeen jox ma nopp yi de, tuumaaluma kenn, mais dama ne ngeen fàttaliku Youssou Ndour doomam bu jigéen am na ku mu doon sëyal ku sant Amar. Lan lañ leen jàppee woon? Ñu ngi leen jàppe woon ci mbirum ay cocaïne, ay yambaaki dorog ak en plein couvre-feu. En plein couvre-feu ñu ne restez chez vous, ñoom resté wuñu seen vous, ñu dem luwe ji benn kër nekk foofu di cakaay ba am ñu siy dorogewu ba am ñu dee, ñu jàpp leen. Ane ñooñu gis ngeen leen ñu àtte leen Sénégal, quelque temps lañ leen tëj bàyyi leen ñu dem ne liberté provisoire, te am na bakkan bu si faatu. Bu doon ay néew di doole ñoo def loolu, fii ak 100 ans du ñu génn. Dam leen bëgg rek tegaat ci piste tuuti rek arrière, maa ngi dogaat si, maa ngi ñëwaat si Nabou Leye bi. Covid 19 la ñu nekkoon, ñu tere ay dajaloo, ñoom ñu ne yow autorité bi faalewuñ la, yaa tere dajaloo, mais ñun dañuy dajaloo. Ay fils à papa lañu, ñun ay borom daraja lañu, ñun yax bu rëy bi lañu bokk, lu ñu neex dañuy def, bu du mujj fenn. Néew di doole bu taxawoon police na la taxawal nga ne ko lijjantiwuma la, si kaso bi ngay dee. Pour vous dire ban Sénégal la ñu nekk, boo amee lijjanti doo yàgg kaso. Te mën naa leen tegalaat yeneen i preuve yi dul jeex. Ay sénégalais ngeen, olof lay làkk. Monsieur le juge mu ngi may seetaan, procureur ak may seetaan, commandant ak may seetaan, colonel ak may seetaan. Y a 4000 et quelques personnes, ku ne xëj na si.
Dëgg rek la Yàlla bëgg. Ku dee yaa perte. Parce que tey yii ñooñu ñu ne leen couvre-feu moo am, tere nañu nit génn, rawatina nit di def dajaloo, ñu signé def cachet. Ku wàccoon yoon boobu, yoon dafa waroon dal sa kaw, tëj la peine bu diis, parce que da nga défier autorité bi. Loolu sañoo ko def Amérique, sañoo ko def France. Fii doo défier autorité. Fii buñ la nee booy dawal amoo droit lekk, boo lekkee booy dawal, buñ la jàppee da ngay fay li nga war a fay. Fii dañ la ni booy dawal amoo droit wax téléphone, buñ la jàppee da ngay fay. Lan moo tax waroo dawal di yore téléphone? Sañoo defee autorité ne yéen a ma tere dawal téye téléphone, dama koy téye, buñ la jàppee nga xam lépp dëgg la. Mais comme ay doom borom daraja lañu, comme Sénégal bi ñu nekk bi rek, doomu néew di doole, doomu borom yax bu rëy, ñu jàpp ñooñu ci couvre-feu, ñu ne enquête lan lañu fekk, xale bu jigéen bi dafa utiliser ay overdose ak yu kenn xamul ba dee. Ñooñu quelque temps lañ def ci kaso bi, bàyyi nañ leen ba léegi kenn jugé wuñ leen, taxawuñ tribunal ñu ne on vous a libéré parce que defu leen. Nee nañ leen farax génn leen. Y a même pas 2 semaines, wax naa leen ko, doomu Idrissa Seck dañ ko jàpp ci mbirub dorog. Doomu Idrissa Seck, parce que papam am na alal, papam yax bu rëy la bokk, mu tëdd jeel. Est-ce que def na fa un mois wala 2 mois, bàyyi nañ ko mu dem. Jamono jooju doomu néew di doole bi Pikine tee na rek ab yamba doon ko tox naan dama am stress, tëdd na 2 ans génnagul. Benn yamba kese bu mu jëndee 1000 francs. Kee ñu jàpp ko drogue bu mu utiliser ay milliards, yàggul kaso. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ma ubbi woon antenne bi nga ne ma Kaliphone fàtte nga diw. Sénégal kooku la nekk, boo amee lijjanti doo yàgg kaso. Looloo génnee Nabou Leye, bu dee bëgg ngeen dégg dëgg. Nabou Leye loolu moo ko génnee, bu dee bëgg ngeen dégg dëgg.